Seck bu Sonko, Nafissatou Diatta, soxna Khadijatou Thiam, jaajëfal leen bu baax a baax. Alors Gaye, nu daal di dugg ci dossier bi.
Alaaji, ana Madiambal Diagne?
Gisaguñ ko de.
Alaaji, réew mi yëpp, frontières yi, ñama fa taxawal, parce que man ñii doyatuñ ma. Garde des frontières. Am naa droit léegi, génération civilisée ñooy surveiller frontières yi. Ñoo ngi wër Madiambal Diagne. Alaaji, sunu digganteeg Gambie teg naa fay nit, sunu digganteeg Mali teg naa fay nit, sunu digganteeg Guinée teg naa fay nit. Ñu ngi may wëral Madiambal Diagne. Dem ba tey xale yaa ngi wër. Fu nu ko gis nanu ko jàpp, yeew ko ba mu dëgër, takk ko ba mu dëgër dëgëre. Li waa ji doon wax, aatu réer na. Ma ne ko maaju, maaju réer na, maaju.
Maaju.
Waaw, ndax kii Madiambal la. Madiambal nag du aatu, maaju la. Maaju réer na.
Maaju réer.
Maaju. Waaw, Madiambal fu mu dem?
Ñoo ngi koy wër de.
Man de waa génération civilisée. Xaaral ma woote, xaaral ma woo génération civilisée ñi frontières yi. Frontières yi yëpp teg naa fay nit. Ñu wëral ma Madiambal Diagne, parce que réew mi, incha Allah dinaa ko lijjanti ba mu ne koroj kocc. Koroj kocc koccaaral. Dinaa lijjanti réew mi. Xaaral ma lijjanti, parce que faaw ma dimbali ñi wëral leen Madiambal maaju mi. Xaaral ma woote sama gars yi nga xamante ne dama leen teg ci différents
frontière.
Frontières yi. Xaw ma différentes frontières yi. Xale yaa ngay wër, wër nañu ba sonn. Ku ñuul, paa bu ñuul bu ñu gis muy daw, ñu daw jàpp la. Démb jàpp nañu benn paa bu ñuul, làbbale ko làbbali ba mu saf sàpp. Balaa ñuy xam ne paa ba du Madiambal Diagne, damm nañu ñaari ba ñu paa bi.
Waaw, bu la jàppee Madiambal xanaa moom.
Ndax ne moo tax ma ne leen liggéey bi boole leen ci civilisé. Waaw, parce que bu leen rey xale yi.
Ah, moom neex Neex na xàmme.
Bu leen rey paa yi. Madiambal neex na xàmmee, neexut a xàmmee de, neexut a xàmmee, parce que foofu yi ci àll ba dafa am yu mu fa nuróol yu bare, ay mbir yu bare yoo xam ne nuróo na ak ñoom foofu. Tem tem gaay, tem tem gaay yi, xaaral xaaral rek yow, xaaral ma woo.
Ah, yow sa yow.
Waaw, am na bi, am na Moustapha Lo nee na moom parc an la dem démb.
Wuti fa lan?
Pour wëri Madiambal Diagne. Moustapha Lo, xaaral ma woo ñi ne frontière Guinée bi, ñi ne frontière Guinée. Allo Guinée.
Allo, oui.
Waaw, génération Suisse Guinée, na ngeen def?
Ñu ngi fii, ñu ngi si jàmm ba, alhamdulilah.
Naka frontière yi foofu?
Ah, frontière yëpp damay démb si guddi am nañ kenn kuñ fi gis de.
Waaw, nu ngeen ko def ba ngeen ko gisee?
Door nañ ko bu mu bëgg a dee, mais à la fin dañoo ne du moom, ñu bàyyi ko mu dem.
Ah waaw, ba bàyyi leen dóoree nag.
Ah non, il faut ñu door ko, il faut ñu door.
Bàyyi leen paa yi ngeen di dóor. Xaw ñii génération civilisée Guinée. Xamoo génération civilisée Gambie. Xamoo génération civilisée ñii. Waaye yow, Yàlla baax na. Xamoo génération civilisée Gambie. Alaaji, kenn mës sa gis lu mel nii. Madiambal di yow, man la réew mi bàyyee, dinaa la wër ba ne la nappuus. Allo génération civilisée Gambie, mbokka yi. Na ngeen def mbokka? Yéen a ngi si jaama. Ana Madiambal, gis ngeen ko, fayin ngeen ko?
Non, ñun gisuñu ko de, mais xam naa ngeen dafa daal.
Ngeen ne?
Gisuñu ko de, mais am na ko nduroog moom de.
Jàpp ngeen ko?
Jàpp nañ ko de.
Waaw, baax na, yónnee ma photo am, yónnee leen ma nataalam maan. Waaw, yónnee leen ma nataalam, ma xool ndax Madiambal la. Ok alaaji, tey dinaa wër Madiambal ba gis ko. Xaar ma woo génération civilisée Guinée. Non, génération léegi génération civilisée Mali. Bu Mali, xaar ma woo waa Mali.
Frontières yi, Alaaji, lii dama ko yéex a def.
Tey Ngaa xool ay côté Russie ak yooyu noonu.
Russie.
Waaw.
Daa ñemee dem Russie.
Ah, yow Mali woo nga dara doxul, xool nga sous région bi yëpp.
Non, waa Guinée te paa yi, man booy yi dama leen wax, bu ngeen jàppee paa yi, dóor leen leen de. Ku ngeen jàpp mu nuroog moom, fexe leen dóor ko. Bu ko defee ñi nuroog moom dinañu tëj toog seen kër yi. Waaw, képp koo xamante ne xeetu kanam gu mel nii daal nga am, toogal sa kër balaa, parce que yaa ngi en danger. Dañuy wër Madiambal, bu nu gisut Madiambal, yow la ñuy jàpp làpp la ba nga nooy. Waaw, parce que Madiambal mënuñoo yàpp, yéen ñi nuroog moom ngeen yàpp ñu. Mënta ñaaw yàpp ñu, yéen ngeen ñaaw nuroog moom yàpp ñu. Xam nga Macky Sall dafa nuroog Madiambal Diagne. Xam nga loolu.
Ah bon?
Waaw, moom moo ñu gën a yàpp ñëpp. Dinaa ñëw ci moom. Kan laay woowaat sax? Ban génération suy sama des? Guinée, non, Mali. Suñu frontière ñu nag waa Mali. Xaaral ma woo ñooñu. Ñoom yónnee nañ ma Moustapha Lo. Xaaral ma woo Moustapha Lo. Moustapha Lo mu ngi Parc Hann. Xaaral ma woo Moustapha Lo, ndax waa Parc Hann naka lañ mujjee? Lan la?
Dara.
Ah, yow looy ree? Looy ree de laa xamul. Moustapha Lo. Naka mu?
Sant Yàlla baax.
Naka Parc Hann, nu mu demee?
Ah, Parc Hann de démb dugg nañ ci xool ci golo yi quoi.
Gis ngeen fa?
Non, dugg nañ, wër nañ golo yeeg yëpp, mais gis ñu ko.
Ah, gisu leen ko fa?
Non, xam nga dafa ko niroog benn dëngit.
Dafa?
Dafa am benn dëngit bu mu xaw a niroog.
Ah, xanaa mooy daa ngeen mbubu bu mag bi.
Waaw, dangin bu mag
Bu magu Parc Hann bi.
Mi ngi noonu nag.
Waaw, dañuy nuroo.
Waaw, boobu lañ ko tegoon.
Ah, loolu de tooñ la, loolu tooñ la, loolu Moustapha Lo bàyyi na ah.
Neke nekkul moom.
Ne ah, nekkul moom. Waaw, ba jox ngeen dangit bi banaana rek.
Waaw, jox na ko banaana ñu bari kay.
Waaw kay, jërëjëf, kon baax na ci kanam.
Si kanam, incha Allah.
Waaw kay, alaaji. Kon maa ngi recherche Madiambal Diagne, incha Allahu rabbi. Wër naa ko Guinée, wër naa ko fii Parc Hann sax, gaa yi nga ko fay wër, waaye daal l'essentiel moom mooy, Yo dooma woowal ñenn ñëw wala yow yoroo ci surveillance des local de kii nii.
Déedéet.
Des territoires.
Non, man bokkuma ci de.
Waaw, dimbali leen ñu waa Maroc ak yooyu. Man maa ngi woote, woowal leen ma waa Maroc ak waa kii. Waa fépp, bu dee gis ngeen Madiambal rek, ngeen dimbali ñu ci. Xanaa Madiambal sañu daw de.
Ah, sañu ko de.
Waaw booy, Madiambal sañu daw, waaye nanu wax loolu. Barke Serigne Touba, Madiambal sañu daw. Waaye Madiambal mënul daw, waaye Madiambal yàbbuma ba foofu sax. Non, Madiambal Diagne.
Waaw, bu dawit de réer.
Madiambal Diagne mi doon wax fii. Non, yabuma. Yabuma, non, Madiambal yabuma, yabuma tamit. Waaye ñii seen rëy làmmiñ gi. Rëy. Waaye xeetu rëy làmmiñ gi ñuy rëy làmmiñ, mos nga gis xeet nit ñu rëyee làmmiñ ñi ci histoire rëy làmmiñ? Hein? Non, man mosuma koo gis ci histoire. Non, Madiambal dawul, waaye alaaji, ban Sëñ Tuubaa, Madiambal dawul.
Très bien.
Alaaji. Alaaji, maa ngi wax lu civilisé, nga naan très bien.
Foofu laa bëgg des ak yow, ndax dossier beeg.
Dafa civilisé.
Waaw, dafa
Waaw, Madiambal dawul. Dawul, munu daw. Waaw, fu muy jaar? Non, Madiambal daw. Non, Madiambal ñemewu ma, ñeme Madiambal yabbu ma. Non, yabbu ma. Nan waxante dëgg, alaaji, munu ma nekk ci réew mi. Ñu teg dossier yi ci sama loxo. Ne ma Vito Gaye gérer dossier yi. Madiambal Diagne bokk ci ñi gën a rëy làmmiñ ci réew mi. Ñu woo la nga ne da nga daw. Non, dawut. Am na leneen. Te loolu noonu xam naa dinañ ko yëg ci kanam, mais dawut.
Très bien.
Mohamed Ba, ñoom Mohamed di gis nañu Madiambal Diagne wala dégg nañu Mohamed Madiambal Diagne foofu?
Gisaguñu.
Gisaguñu ko, dégguñu ko ñu.
Déedéet.
Madiambal de bu dawee dinaa ko wër ba gis ko, dóor ko ba damm ko. Barke alxuraan, lu leer laa la wax, waat naa ko nag, dinaa ko wër ba gis ko, dóor ko ba damm ko, yóbbu ko Guinée. Non, ñii yabuñ ñu. Yabuñ ñu, waaye 2020 ba 2020 ba 2023. Ñii liñ fi wax yëpp, ñii génn, ñii naan bukki, ñii di daw, ñii di périer, ñii di naaw, ñii di acrobatie. Yabuñ ñu. Voilà, jaaral ci leneen balaa may jooy.
Alors daanaka sax foofu na ñuy desandi ba tey, ginnaaw bu ñu ko aayee mu génn réew mi nag démb mercredi 24 septembre, mu bëggoon dem fële ca Paris, daanaka nu bloqué ko fële ca AIBD en raison d'une interdiction de sortie du territoire. Donc moom Madiambal.